Njal bàkk ba jub na fii ci Dakar Live TV. Sénégal, réew moo xam ne kaa ci kaw kaa, saa yu ñu xëyee am lu bees. Boobu ba léegi ñu ngi waxtaanee mbirum passeport diplomatique bi nga xam ne wàllum njuuj njaaj bi fës na ci lool ci à la une des réseaux sociaux. Lu mel ni député bi di Mamadou Sall, Boubacar Biaye, ak ginnaaw bu leen Alaaji Jaaji Condé dugalee na ñoom ñooñee luy njëg luy njaag rek ñoom la, ñoom ñoo ma doon yónni may lijjanti dil yooyu, su ko defee may am pourcentage. Sa beneen wàllaa ba nag, yéene kaay bi di Quotidien Turbine indi na xibaar bu bees, nee na am na juróom benn député yoo xam ne jot nañ leen tudd ci mbirum njuubal luubal passeport diplomatique boobu nga xam ne boobu léegi nit ñaa ngi koy waxtaani, te ñooñee buñ deful nànk dañ leen yóbbu foofee ca ndungu siin. Te ñoom nag xax ñu ñuy waajal li nga xam ne moo nekk chambre VIP bi nga xam ne foofu la Khalifa Sall nekkoon, Karim Wade ak Bougazelli. D'après ci xibaar yi, bu dee topp nañ mbir mi mu leer nañ rek, jàpp leen député yooyu noonu dañ leen takk dëbës leen, yóbbu leen foofee ca Rëbës. Su ko defee mbir mi leer nañ. Ñu waxtaanee mbiru passeport diplomatique, waaye boobu ba léegi gis nañ tamit ki nga xam ne mooy Simon Kouka ak kilifa bu Y'en a marre, ginnaaw seen doomu ndey Thier ba mu la ñu dugalee ba ñu rax ci mbir moomee nga xam ne ñu ngi ko doon tudd boobu ba léegi. Tey nag ci àllarba bi jàkkaarloo nag ki nga xam ne mooy deuxième juge cabinet bi, ginnaaw bi procureur noonu ñaan ñu def leen li nga xam ne mooy ab mandat dépôt. Daa mel ni mbir moomu noonu mujj naa antu, ndax tey ci àllarba bi Simon Kouka ak ki nga xam ne mooy kilifa ak Thierno Amadou Diallo mi nga xam ne moo leen dugal, ñoom ñoo ñëpp taxañ nañ leen yóbbu leen foofee ci Rebeuss si nga xam ne mooy ndungu siin. Ginnaaw nag kilifa moom ñu ngi koy toppee wàllum njuuj njaaj ak teg dil ak loo xam ne benn yoon dañ koy aay, loo xam ne wàllum luubal la ci wàllum këyit li nga xam ne mooy passeport diplomatique. Bu dee ki nga xam ne mooy Simon nag, moom dañ koy toppee ci li nga xam ne mooy passeport français boobu nga xam ne da ko doon jéem a weccoo ki nga xam ne mooy Thier ci wàllum koppar, lépp nekk ay wàllum tukki. Moom nag mbir maa ngi noonu. Moom nag Simon ca beneen wàlla ba sax ñu naan ko dañ koy toppee li nga xam ne mooy trafic d'immigrants, maanaam di jéem a luubal yóbbu nit ci loo xam ne negul yoon bu baax. Lu ci am ba am mooy jàppale ne Y'en a marre yëngu na, te ki ko yëngal mooy Thierno mi nga xam ne moo leen teg mbir mi yëpp. Ñu ngi xamal sax si xibaar ne ni ko yéene kaa bi waxee, Thier mi ni mu filmé kilifa, filmé na ko nag ki nga xam ne mooy Simon ci benn transition bu ñu doon def ñoom ñaar. Waaye lu ci am ba am mooy ne jàpp leen Thier kat yàqal na waa Y'en a marre. Thier mi moom fu mu bàyyee ko ak fu mu bokk Sénégal daal li mu nañ jàpp ne xarit moom amatul. Ca beneen wàllaa ba waa Y'en a marre nag nee nañ subaak jàmm ci alxames bi dinañ génn def ab point de presse, su ko defee ñu indi leeral ci li nga xam ne moom la ñuy toppee seeni naataango. Lu ci am ba am mooy jàpp leen ni moom Y'en a marre ñu nga sëgg sa ngeem seen ñaari naataango yi nga xam ne wax dëgg fa neex Yàlla wax te dee liggéeyal nañ Sénégal liggéey bu am solo ci wàllum activiste, te ràññee nañ leen bu baax a baax ci ay combat. Ñu tëb beneen combat bu dul Y'en a marre, waaye combat wu showbiz la. Showbiz bi nag li ci xew yéeme na lool, ñu wax ko te dee. Ginnaaw Dieyna Baldé ak Bril Fight Fo, yenn chantage yi nga xam ne moo ci am ak njaayam jigéen bi nga xam ne am na ci wàllum jaay sa bopp boo xam ne boo ko deful rek doo am buzz, wala tamit sénégalais yi duñ la xam, ndax showbiz moo wootee mbir moomu noonu. Ndax biñ ki nga xam ne mooy yéenekaay bi ba mu jàkkaarloog waxtaan ak ki nga xam ne mooy artiste bi di Guigui, Guigui nag indi na ay leeral ci mbir moomu. Nee na man Guigui fulla ak fayda moomoo fi taaj, te man sama liggéey laa bëgg, donte nag yenn saay ma gis ñenn ñoo xam ne ay promoteur lañ wala ñoo ay producteurs yi nekk ci milieu bi di ma proposer yenn affaire lépp rek pour tëddee ma, waaye man nag seetaanu ma ko benn yoon. Ca beneen wàllaa ba Guigui mu ngi xam ne showbiz moo rakkaaju fu mu ne nii, kenn ku nekk rek sa intérêt képp moo la tax a jóg. Ca beneen wàllaa ba Mami Mbaye moom tamit nee na dund na li nga mel nii, ndax Mami Mbaye yenn ràññee nañ ko bu baax ci li nga xam ne mooy wëy. Ca beneen wàllaa ba nag léegi ab actrice la, gis nañ ko foofee ci li nga xam ne moo nekk boutique Jogay. Moom nag laataa muy dem ci boutique Jogay boobu, nee na moom sax bëggoon na fay ub def li nga xam ne mooy ab album ak li nga xam ne mooy ab sortie, génn dem ci yenn dëkk yi mel ni Europe. Amoon na ab producteur bu taxawoon pour def loolu, waaye dakaa xam ne ko Mami daal soo bëggee daal mbir mi mel noonu damay tibb ci xorom bi. Sénégal mi ngi noonu, soo bi Sénégal ñu waxoto dee, muy actrice yi, di chanteuse yi, di animatrice yi, saa su nekk gars yi proposé leen loo xam ne rek pour tëddee leen, lépp rek pour ñu am buzz. Cey showbiz, showbiz daal mi ngi noonu, tur day wuyu borom. Ñu daw dem diwaanu Kaolack nangaan ci feebar bi nga xam ne moo lëmbee foofe ca Kaolack di paludisme. Mu nekk jàngoro boo xam ne rawatina ci nawet bi day bëri lool, donte nag paludisme saa su nekk ñu gis ko. Ñu ngi xam ne foofe ca Kaolack nag paludisme bi li muy rey bëri na lool ci li nga xam ne moo nekk xale taalibe yi, donte nag mu ngi rey ay doomi aadama foofu, waaye li muy rey ci taalibe yi reyu ko ci kenn foofee ca Kaolack. Ku ñu ko xamale nag di médecin chef district sanitaire bu Kaolack moo ñu xamee loolu, di xam ne daal ne boo leen mën déggee buggee dégg dëgg daal, jàpp leen ne paludisme mu ngi jeexal li nga xam ne mooy njaboot bu sew bi foofee ca Kaolack, di xale yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy tout tànk yi doon taalibe yi. Ci mairie Kaolack ba nag gis nañ tamit wàllu politique, gaa yaa ngi koy xëccoo bu baax a baax, lépp rek nee nañ dañoo bëgg Kaolack changé. Lu ci am ba am mooy ne nag waa Kaolack ñoom tamit yeewu nañ ca wàllaaga, di xam ne daal ne dootuñ joxati benn bojo bojo suñu mairie bi. Kuñ koy jox dañ koy xam, te buñ koy jox dañ koy jox ab jantal, ab xale boo xam ne pare na pour diriger Kaolack ci lépp rek loo xam ne bëgg-bëgg Kaolack la, waaye intérêt Kaolack la, waaye intérêt taxu ko jóg. Ñu daw dem waxtaanee foofee Tiwaawan. Commencé nañ nag li nga xam ne nag moo nekk wàllum tabax jumaa Tiwaawan boobu nga xam ne boobu ba léegi sénégalais yëpp a ngi ciy participé, Tidiane, Mouride, Layen, lépp rek pour que ñu egg li jumaa Sidi Hadji Malick boobu nga xam ne commencé nañ travaux yi foofee ca Tiwaawan. Gis nañ nag tey ci li nga xam ne mooy àllarba bi def nañ ab plateau spécial, indi ay information par rapport ak ci travaux yi. Gis ngeen nag mbir mi ni mu ci demee ci yenn télé yu bëri nga xam ne Sénégal jot nañ def direct rek pour foofee ca Tiwaawan. Waaye ca màggal Touba ba tamit ñu ngi koy waajal bu baax a baax foofee ca Touba Mbàkke. Gis nañ sax li nga xam ne.
Moo nekk Baye Fall yi ñu ngi waajal bu baax a baax, waaye tamit Murit Saadix yi ñu ngi waajal bu baax a baax, takk jóg rek waajal màggalum Serigne Touba bi nga xam ne ci weeru septembre bii lañ ko jàpp. Saa su nekk nit ñaa ngi koy waxtaanee, gis nañ bernde yeeg lépp ñu ngi koy waajal. Ci samedi bi sax ñu ngi xam ne ci xibaar ne président de la République, son excellence Macky Sall, moom moomee ñu ngi ko fay xaarindi fi nga xam ne mooy Touba. Ñu waxtaanee Carnet Rose, ki nga xam ne nag moo nekk Ndeye Marie, bokk ci série Karma. Ñu ngi wax ne ki nga xam ne mooy Moussa Versailles moo ko takk. D'après information yi nag, moom ñaareel la doon foofee ci li nga xam ne moo nekk waa ji may. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla barkel sëy bi bu jàmm ak jàmm, ñoom ñaar boole seen wërsëg. Ndeye Marie mi nga xam ne ràññee nañ ko foofee ci série Karma, moom nag Moussa Versailles moo ko mujj a takk, moom mu doon ab ñaareel. Ñu wax kawteef bi nga xam ne moo dal foofee ci diwaanu Fuuta ak li nga xam ne mooy Mauritanie. Ki nga xam ne mooy Abdou Julde Diallo, moom moomee nga xam ne tolloon na ci 12 fan ñu ngi ko doon wër, moom ndekete dafa laboon ci li nga xam ne mooy ci ab dex foofee ci li nga xam ne mooy wàllu Fuuta, benn fleuve bu nekk foofu, fleuve bu mag a mag. Moom nag mujj nañ gis ab néewam. Moom nag atam toll ci 30 ans, maanaam 30 at. Gis nañ nag saa ñu xëyee rek am ñuy génn àdduna ci li nga xam ne mooy dex yi wala li nga xam ne mooy fleuve yi, rawatina ndox mi nga xam ne boobu ba léegi mi ngi yóbbu doomi aadama yi ci géej gi. Mbokk yi, nes tuut ñu seetaan vidéo du jour, ñëwaat.
Tiijaan yu dof yi, tiijaan yu bew yi, xaadir yu nay yi, laayeen yu soof yi, ñii la malakul mawti war a yóbbu, ñoom la war a faat. Yaakaar naa seetaan ngeen ko yéen ñëpp, umpul kenn. Lii nag damaa jàpp ne murid yi képp ñoo ci war a am njàngat, murid yi képp ñoo ci war a mer. Li tax ngeen war cee mer mooy yéen képp la ñu xas. Murid ay dof rek, waaye murid la ñu xas, ndax yéen seen sëriñ la ñu xas ay sëriñam. Bu dee wàllum xaadir yi muy wax, Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Abdoul Xaadir Jeylaani, ku ne xam ne ne sëriñu Sëriñ Tuba la, ndax Sëriñ Tuba nee na raddi yaa ni sibtuhul Jeylaani alayhi ridwaanul lasi ahlaani. Nit ki kay képp koy sàkku ngërëmam, di ko wut ngërëmam rek, sëb sëriñ la. Kon Cheikh Abdoul Xaadir Jeylaani sëriñu Sëriñ Tuba la. Kon yéen murid yi, seen sëriñ la ñu xas ay sëriñam. Dégg nga ko? Bu dee ci Tijaan yi, raddi yaa ni sibtuhul Tijaani alayhi ridwaanul mubinul jaani. Cheikh Ahmad Tidiane Serif mi nga xam ne mooy sëriñu Tijaan yi, mu wax li kii wax lii Tijaan yi, jàpp naa ni ba tey tamit murid yi yéen a ci am responsable, ndax yéen la ñoo xasaat seenub sëriñ encore. Ndax Sëriñ Tuubaa képp kum ne am naa ngërëmam rek, jamono yamay am ngërëmam booba Sëriñ Tuubaa kooku sëriñam la, ndax daf koo liggéeyal ba am ngërëmam. Liggéeyal nit ki moo tax ngay am ngërëmam. Kon yaakaar naa murid yi yéen képp la ñu xas, xasuñu kenn. Lii nag wax ji nag du dara, ñàkk a xam képp la, akuk beew akuk réew. Yaakaar naa jëmmi nit ki sax su ngeen ko gisee di ngeen xam ne kii la muy wax xamu ko, ba pare boole na ci ak ñàkk teggin, te it xamut lan mooy ak murit. Ndax Sëñ Tuubaa mi ñu topp yaakaar ko muy suñu lépp nee na xattala boo nasman xawaa ta adduba liyata addabu wasaaka wajaba. Xaw ma kan moo wërta ami teggin, kan moo wërta yaru, waaye ab murit bokku ci. Ab murit daa war a ami teggin, yaru. Kon jàpp naa ne génn na njàngaleem Sëñ Tuubaa, xamut li muy wax. Bu dee ci wàllum Alaaji Malik tamit, sëriñu Sëriñ Tuubaa la, ndax moo magoon Sëriñ Tuubaa ci ay at. Am déet? Teyit sëñ Bay Jaxate wax na ko, Bamba di Maodo, Maodo di Bamba, ku leen di féewale xamoo lu wér li ngir mati Mbàkke mooy sëtu maam Maharam, mooy maam Maodo, maa ko xam. Bamba nga yor xaqiqatul munawwara, Maodo nga yor sarihatul mutahara. Bamba nga yor baatin booleeg tarbiya, Maodo nga yor wird booleeg sartiya. Keroog ba Alaaji Musiuma Malik faatoo Tiwaawan, kooku di Salik, Seex Bamba daa yónni Seex Anta mo jaala ji romb kër Buuna Kunta. Kon yow boo taxawee daan ne tiijaan yu réew yi, xas nga sëriñu Sëriñ Tuubaa. Laayeen yu dof yi, xas nga wëllëree Sëriñ Tuubaa, ndax xalale si sumatool mahdi yu daan ne xaadir yu dof yi, xas nga sëriñu Sëriñ Tuubaa encore, ndax radiya ni sibtool jilaani xalit waan lu si ahlaani. Kon ñun murid yi ci boppam nga xas, baalu ma la àq man, ndax da ngaa xas sama sëriñu sëriñ. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa, ñu ngi tuub nag di jéggalu ñëpp, waaye nag ak ñàkk a xam ak réew ak bew ak dof ak xamadi ak ñàkk a xam li ngay wax mu loolu rek ko dal. Bu ko kenn di répondre di ko may bës. Jërëjëfati sëriñ bi.
Bi soriwul lool dëkk bi di Njaxate Njaasaan ci yoonu Tiwaawan bi. Ñetti oto ñoo mbëkkante, di ab bus, ab camion ak oto bu ndaw di Mitsubishi. Bus bi da doon doublé Mitsubishi bi. Bi mu génnee si la jàkkaarloo camion bi. Camion bi nag jaar ci kaw bus bi ba xar ko, xaaj bi des ci tali bi, beneen bopp bi daw ba mbëkk garab fii ci Lam-Lam. Ñii di commandant brigade gendarmerie.
Waaw, Google, su fekkee yaa nu gën a jege waa Jaamaan Express, wax leen ñu génne son bi. Ñoom la ñuy xaar ci son bi. Ñee li ñuy woy kenn xamu ko. Léegi génne leen son màggal gi kay. Wax dëgg Yàlla, yéen rek la ñuy xaar fi mu ne. Màggal gi jege si na. Ah, gaaw leen waa yéen itam nag. Google nag, dimbali ma ci rek, su fekkee yaa ma leen gën a jege. Waaw, nañu génne son yi, ñu moom la ñuy xaar. Nañ génne son yi. Ah, mos naa koo gis.
Moo ti xamal ñi ngay yóbbu. Des fois nga yóbbu booy baax.
Mu waay fayal lii. Yow, ñu ngi xaar Jaamaan Express nga xam ne. Waaw.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.